Mbokk yi, salaamaaleykum, dañ leen ak jàmm sur www.igfm.sn. Tey information yi, li ci gën a fës rek ci sommaire bi mooy ki nga xamante ni rek mooy Babacar Touré, nekkoon président directeur général ak fondateur bu groupe Sud Communication. Moom nag dafa génn àddina ni ki démb. Donc accident bi nga xamante ne rek métti woon na trop, amoon fële ca Yoff ba ñaari xale ak benn marchand ambulant génn ci seen bakkan. Donc ki nga xamante ni rek moom camion bi li rek, yoon teg na ko loxo. Kii di professeur Seydi nag, moom dañu ko doon waaj a agressé. Ki ko doon waaj a agressé nag mi ngi nekkoon ci benn scooter. Donc fële rek ca Thiaroye sur Mer, benn dawalkatu saret rek le camion bi daal di paccal, noonu la ñu ko waxee. Donc comme tabaski bi tamit jub si na rek, am na ñoo xamante ne dañuy def li nga xamante ne mënuñu ko. Donc mu am benn waay boo xamante ne rek kii di jabaram dafa ragoroon rek mu indil ko ay histoire ak ay wax. Moom nag dafa jël li nga xamante ne mooy otowam rek, daal di koy tayle pour 1 million, daal di mën a wut li nga xamante ni mooy xar. Donc nis tuuti rek ñu farañ fàcceel leen xibaar yi. Kii di Babacar Touré, moom nag nekkoon journaliste rek, nekk président directeur général ak fondateur groupe Sud Communication. Moom nag dafa génn àddina rek ni ki démb. Donc monde presse bi yëpp rek ñoom ñoo ñàkk benn régulateur social. Donc mu nekkoon koo xamante ne rek ràññee nañ ko ci métier journaliste bi rek. Donc ñëpp rek di am lu leen nakari. Donc tey bi ñu xëyee rek ci tableau yi, ci titre yi nag, ku ci nekk rek yaa ngi koy rendre hommage à ta façon. Donc nag ñu ne un géant s'est effondré, le monde des médias perd un grand monsieur. Donc lii di presse bi rek perdre na un de ses mousquetaires. Donc mu nekk un monde qui s'effondre. Donc tey rek le tour est joué, le dernier des mousquetaires emporté par la Covid-19. Donc tey rek titre yi noonu la ñu ko jébbalee ci tableau yi rek pour rendre hommage ki nga xamante ni mooy Babacar Touré, nekkoon un grand monsieur. Di wax rek yàlla na ko Yàlla xare aljana, suuf oyof ci kawam. Donc groupe Futurs Médias yëpp ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale journaliste yi, di ko jaale képp koo xamante ne rek soppe Babacar Touré nga woon. Ci fan yi ñu génn rek, ginnaaw bi mu amee benn l'accident bu metti rek fële ca Yoff, ba mu am ñaari xale yu ci ñàkk seen bakkan, kenn ki am 3 ans, kenn ki am 8 ans, ak benn marchand ambulant. Ñoom nag dañoo ñàkkoon seen bakkan ci accident bi le, ndax camion bi rek dafa ñëwoon daal di saaraan seen kaw, ndax amul woon li nga xam ne mooy frein. Ñoom nag ñu daal di ci ñàkk seen bakkan. Xale yi nag ñoo ngi àndoon ak seen papa. Ñenn ñi sax ñu ngi doon xamle ne que xale yi, avant sapeur di ñëw, dañoo jooy ba sonn. Après si la ñu mujjee ñàkk seen bakkan. Dañoo yàggoon ci biir oto bi le, kenn mënu leen dimbali. Ki doon dawal camion bi rek mi ngi tudd Abdou Diop, moom 29 ans la am. Jàpp nañ itam ki nga xamante ni mooy Pape Diop, moom mi nga xam ne rek moom camion gros porteur bi le. Donc moom nag dañ ko jox benn convocation rek fële ca gendarmerie bu Foire. Donc moom rek li ñu koy tuumaal mooy complicité d'homicide involontaire. Donc moom Pape Diop rek mi ngi dëkk fële ca Parcelles Assainies. Ki ko jaayoon camion bi rek tudd Pape Sey, moom nag mi ngi dëkkoon fële ca Touba. Donc camion bi amul woon visite technique et que camion bi rek mi ngi ko amoon depuis 1979. Donc ñoom nag waruñu woon dawal camion bi benn yoon, ndax camion bi amul woon li nga xamante ne mooy frein. Déjà frein yi baaxul woon, moo tax rek jëye bi toll nii. Ñoom nag malgré tout ça ñoo ngi doon continuer rek di dawal li nga xamante ni mooy camion bi. Yoon nag teg na leen loxo. Donc dinañu ci ñëwaat pour wax leen rek ñoom Pape Diop mi lee nan la ñu mujjee. Kii di professeur Seydi, moom nag démb rek dafa échappé ci li nga xamante ne mooy benn agression bi nga xam ne rek kenn ku nekkoon ci scooter la. L'Observateur mi nga xamante ne moo joxe information bi rek, moom mi ngi expliqué rek ci enterrement boobile rek ci la ko kenn ku nekk ci benn scooter rek daal di saaga, wax ko ay wax yoo xamante ne rek tegginuwul benn yoon. Léegi nag bu mu paree ci enterrement boobu rek, daal di dem ci parking bi mu gaare woon li nga xam ne mooy oto bi rek, dugg ci.
Pour dem ci la ko kenn daal di def signe rek pour mu wàcce li nga xamante ni moom mooy vitre bi, pour mu laaj ko rek ndax si moom mooy professeur Seydi. Mu ne ko moom la. Léegi nag ci la waa ji commencé rek di ko xas, moom daal di présenté wu rek, wax ko ne ko moom ingénieur la, mi ngi nekk rek fële ca France. Donc di ko expliquer rek ne ko ñoom ay lâche lañ, parce que amuñu benn yoon rek pour wax ne bu ñu rapatrier corps yi nga xamante ne ñoom ñoo décédé fële ca extérieur pour ñu indi leen rek fii ci Sénégal. Donc moom rek li ko nakari mooy kii di professeur Seydi nekkul benn médecin, dañuy nëbb nit yi nga xamante ne dañu ñàkk seen bakkan ci li nga xamante ne mooy Covid 19. Professeur Seydi nag moom dafa rek waaru, daal di démarrer li nga xamante ne mooy otoom di dem rek. Si la naroon a def sax benn accident, wante Yàlla dimbali ko rek ba mu échappé ci scooter boobu noonu ak ki ci nekkoon. Kii di Aly Ngouille Ndiaye rek moom dafa saisir ñi muy liggéeyal rek pour ñu mën a teg loxo ki nga xamante ne mooy agresseur Seydi bi. Fële ca Thiaroye sur Mer, benn waay boo xamante ne rek moom dafa doon dawal saret, moom nag train bi dafa ñëw rek daal di jaar ci kawam. Donc loolu rek la ñu ñuy xamal, di ñu xamal rek ne ko kii nga xamante ni rek train bi dafa jaar ci kawam, moom nag loxo bi dafa damm, mu amaale ci tamit ay gaañu gaañu yu méttee métti. Donc ñi nga xamante ne ñooy dëkkandoo yi rek, ñoom ñoo woowoon élément gendarmerie yi rek ak sapeur pompier. Donc si la ñu ñëw rek daal di koy yóbbu ci l'hôpital bu gën a jege. Donc ñu ñuy xamal rek nekk ki nga xamante ni rek moom moo ñàkk bakkanam ci accident bi le, moom dafa amoon rek habitude di fanaan fi nga xamante ni rek mooy ci wetu raay bi le, daal di fay rek takk fasam bi di ko fa surveiller. Noonu nag la ñàkkee bakkanam. Ginnaaw bi nga xamee ne que rek Orange dafa yokk li nga xamante ne mooy Illimix yi ak paas yi rek, ñii di waa mouvement Y'en a marre, groupe kër gi mën naa ko waxee noonu, ndax kii di kilifa rek moom dafa génn rek di indigné wu, am lu ko nakari loolu, di wax ne que xoggali bala ngaa lakkle, ndax ñun sénégalais lu ñu teg rek ñu nangu ko. Donc ñoom nanguwuñu benn yoon rek li nga xamante ni mooy tarif yooyu nga xamante ne yokk nañ ko ci Illimix yi ak connexion yi. Donc di wax ne que askan wu Sénégal dañoo sonn torop et que lu ñu teg rek ñu nangu ko. Kii di Thiat tamit bu Y'en a marre, moom nag def na benn live rek di ko nakarlu, di wax ne rek ñoom mouvement Y'en a marre duñu nangu lii benn yoon. Ba sax le 7 nag am na ay jéego yu ñu ci war a def, ndax ñoom ci seen jëmmu bopp rek mënuñoo nangu rek fële ca France bu fekkente ne am na loo xamante ne rek waa Orange war nañ koo def, dañuy consulter ñi nga xamante ne ñooy consommateurs yi, daal di jaar fi ñu war a jaar rek pour xool ndax war nañoo mën a yokk wala waruñoo mën a yokk. Dinañ leen jox cause yi tax rek ñoom ñuy yokk, waaye fii ci Sénégal respecté wuñu benn yoon, ndax ñun rek lu ñu teg ñu tegoo ko. Suñu gouvernant yi tamit ñoom amuñu dara loo xamante ne rek ñu ngi koy def ci biir réew mi. Di xamle rek sax ne fii ci réew mi ñun moomuñu suñu dara, moomuñu lii di Sonatel, moomuñu lii di suñu port, moomuñu lii di suñu aéroport. Donc di wax rek ñun daal dañuy diri ci bakkan rek di ñu yóbbu. Moom nag muy xamle rek ne que il faut que ça cesse, lii dafa war a dakk. Ñii di waa Orange rek amuñu benn yoon droit ak ndogal rek di yokk li nga xamante ne mooy Illimix yi ak connexion yi, ndax rek askan wu Sénégal sonn nañu torop. Moom rek mi ngi xamle tamit ci biir live bi rek ndax Sonatel dafa bëgg a récupérer li nga xamante ni rek mooy 200 millions yi nga xam ne joxe na ko ci aide Covid 19 yi. Li ñu jugtee rek jëmul benn yoon kër, waaye ñoom it bañuñu ci dara, ndax yokk bi nii ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg, et que ñoom dañuy xeex pour population bi et que dinañ jóg taxaw tembe pour Sonatel rek daal di ñëwaat ci décision wam. Li ko gën a nakari rek mooy lan moo tax rek lii di Orange rek daal di jël monopole di séddale connexion yi ni mu ko neexee, yeneen opérateurs yi fi nekk ñoom it ci moom la ñuy tànkee. Donc loolu nag dafa war a dakk fii ci Sénégal. Fan yële ñu génn rek amoon na benn ndaw soo xamante ne dañoo ko jàppoon rek daal di koy filmer, agressé ko fële ca Sacré-Cœur, ndax rek li ñu xamle rek mooy ndaw sile dafa doon sàcc. Donc nag après ñu amoon ci ay information yoo xamante ne rek ndaw si ànduloon ak xelam benn yoon. Am na sax ñu doon wax ne que dañu ko violé, mais loolu yëpp daal am na ñeneen ñuy génn di wax naan dañu ko def ay attouchement. Donc loolu yëpp rek dinañu ci xam dara, ndax yoon rek placé na ñi ki nga xamante ne mooy Diaw, Babacar Ndiaye ak Moussa Diallo. Ñooñu nga xamante ne ñoo defoon ñaawteef yooyu rek, ñu ngi leen placé sous mandat de dépôt et que ñu si bëri sax ñi ngi wax ne que ñi ngi risqué gros. Tabaski bi nag, en général bu jub siwee rek, dina gis ñu ci bëri ñoo xamante ne rek dinañu am ay problème, ndax daa am ñoo xamante ne rek seen soxna yi ñoom seen jëmi bopp duñu leen teg li nga xamante ni loolu la ñu mën. Donc am na ci ñoo xamante ne sax benn waay boo xam ne dafa tayle rek li nga xamante ne mooy otoom pour 1 million, war a mën a jënd rek benn kuy bu ngande rek pour jabaram, ndax moom rek ragal na ni bu demee rek jabaram indil ko ay histoire ak ay wax yu dul jeex. Donc moom yorul woon rek lu dul 500 000, mais xar bi mu bëggoon rek mi ngi toll ci 1 million. Donc moom nag, pour xam ne rek mënul jënd xar boo xamante ne gën na tuuti loolu, mu daal di jël rek li nga xamante ne mooy otoom, daal di koy tayle pour wutal jabaram rek xar bu ngande ngande. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci ay xibaar. Di leen jox dig daje ba ëllëg rek ak yeneeni xibaar. Di leen wax rek ne que xibaar yi mi ngi continuer sur www.igfm.sn.